Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku internet yi Gounass TV. Tey nag dañoo demoon seetaat beneen boroom xam-xam ki Yàlla baaxal mi sëñ Malick Sow, nekk ci Géejawaay Gounass, en face lycée bi rek. Sëñ Malick, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet bi fii si Gounass. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Iksif liyal asraara wal xawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Mbokki Gounass TV, maa ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu mboolem ñi leen di seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bisimilah.
Sëñ Malick, tey dañoo bëggoon ñëw si wàllu xam-xam, di ko njëkkee nag si listixaar. Lan mooy njëriñam ak listixaar mooy lan? Ñu bëgg nag nga leeral ci mbokku internet yi bu baax.
Waaw kay sëñ Malick, laaj nga laaj bu am solo, ndax Alxuraan dafay wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Bu fekkente ne ñaan, man na maa wax ne buntu ba yoon wa moo di listixaar. Listixaar nag dafa bari ay yoon yuñ koy defee. Yàlla dogal na ne mbooleem xeeti listixaar yëpp sëñ Malick gëstu na ko ba xam na ni ñu ko war a xamee. Danaay listixaar it ci wàllum kurus bi ma téye, danaa ci listixaar. Boobu léegi-léegi la. Danaa it fanaanoo. Danaa it def ramlu. Ramlu nag ngi wàcc ci yonent Yàlla Idris. Wax nañ ne Jibril moo ko jàngal. Mu nekk seet bu yéeme yéeme. Mu nekk 16 bunt. Sëñ Malick dana ci xool. Ba tey boo nu joxee sa tur, joxoon sa sant ak sa date de naissance ak sa tur waayu jigéen ak santam, loolu it sëñ Malick dana ci listixaar, incha allah.
Nit ki mun nga ko liggéeyal te doo listixaar, wala il faut nga listixaaral ko ba pare soog kaa mën a liggéeyal?
Waaw, nit ki moom faaw rek da ngay xool ay mbiram, ndax nit ñi bokkul. Am na ñoo xam ne si seeni àndaale dafa soxor. Faaw nga xool ba xam àndaaleem lan lay bañ wala ay rabam lan lay bañ, nga doog koo mën a listixaaral. Listixaar moom faaw rek dañ koy seet bu baax a baax a baax.
Muslaay nag, comme dëkk bi léegi gis nga ni mu mel, dafa yàqu. Dafa bëri ay kërëj kërëj ak dënke ñenke. Su muslaay tamit ba xam di nga ci yëngu bu baax wala?
Waaw, bu dee wàllum muslaay ak wàllum kaaraange, damay boole ñaari question yëpp mu nekk benn.
Waaw.
Ndax muslaay ak kaaraange benn mënta ñàkk. Tey jamono ji dafa doy waar lool. Yàqalante bi ak iñaanante bi dafa bari lool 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 sax.
Dëgg la.
Loolu tax sëñ Malick gëstu na ci ay xam-xam yu wér a wér te wóor. Bu dee ci wàllum sunguf, wàllum reen, wàllum xas, wàllum xawaatim, wàllum tur Yàlla yëpp rek sëñ Malick gëstu na ko ci wàllum kaaraange ak wàllum muslaay. Ba tey ci sootu Yaasin am na kaaraange bu ñu ci liggéeyee, kaaraange bu doy waar bu yéeme yéeme. Kaaraange googu sootu Yaasin lañ koy liggéeyee. Sootu Yaasin am na benn aaya bu nekk sootu Ahzab, ba'da kulli aaya moom lañ koy booleel. Nga xam ne aaya bu yéeme yéeme la. Képp ku ñu ko liggéeyee la, insha Allah rabbi, képp ku la laal wala képp ku la jéemal, dana am gàllankoor, insha allah.
Dañuy gis nit ñi buñ sangoo muslaay rek dañuy jàpp ni lépp sotti na. Wala muslaay dañ siy topp di ko sangu di ko sanguwaat. Nit ki nan la war a def bay mën a aar boppam bu baax a baax a baax, wala benn yoon boo ko sangoo rek pare baax na?
Maanaam sëñ Malick, muslaay dafa mel ne lekk ak naan. Xam nga lekk ak naan moom bi set xéewlu.
nga def Dëgg la.
Di lekk di naan.
Dëgg la.
Te it doomu aadama chaque jour dafa war di defar yaramam. Am na kilifa diine gu mag goo xam si moo xam turam ñëpp koy xam. Wax nañ ne 41 ans yëpp yi mu dund, chaque jour lépp lu mu laal rek, saafara bokk na ca ak muslaay. Kon ginnaaw kilifa diine yu mag yi ñooy jëfandikoo loolu, kon asamaan ñun taalibe yu ndaw yi. Mu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul day wax ci xasidaam gu ne: "Wa kun muhiisan lanaa min sarri si hasadin ma sarri fammin wa sarri xayni yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yàllaahu." Loolu rek doyoon na maanaam doomu aadama bu nekk di wut muslaay, di wut kaaraange.
Dëgg la.
Ndax mi ngi ci wax ne am na bët yoo xam ne si lépp lu ñu xool loola day yàqu.
Dëgg la.
Am na làmmiñ yoo xam ne si lépp lu ñu tudd loola yàqu.
Dëgg la.
Am na ay yoo xam si ayu jinne la, xam ne jinne yoo xam si dañuy dugg doomu aadama yi di leen yàqal. Loolu lépp am na ci Baydu woowu. Moo tax baydu woowu baydu yéeme yéeme la, baydu doy waar la.
Dëgg la.
Ba tey wax na ne ku bëgg a mucc ci wàllu ñi fas ak ñi xaaw ak ñi takk nit, booy jëfandikoo baydu woowee, insha rabbi Yàlla saa borom dana la ci musal bu soob Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Wàllu bayre nag, fi mu toll nii moom réew mi ñëppoo bëgg siiw, ñëpp réew mi ñëpp bëgg ibbeeku. Bayre tamit noo si noonu nan nga siy doxalee bu baax a baax?
Waaw sëñ Malick, bu dee wàllum bayra, man na maa wax ne bayre ak kaaraange man moom lay boole. Ndax nit ki du ma ko defal bayre rek bàyyi ko mu dem. Ndax nit ki bu amee bayre te amul kaaraange, day gaaw yàqule.
Dëgg la.
Tey yàqal ko day yomb. Waaye bayre képp ku ko amul, xamal ne sa mbir du gaaw dox.
Dëgg la.
Bayre moom ñu ngi ciy barkeeloo ci sootu Yuusuf, dañ ciy barkeeloo. Ndax ku ne xam ne Seydina Yuusuf dafa amoon bayre lool lool lool. Ak bu masaa génn rek doomu aadama yépp dañ koy bàyyi xel. Ndax daa amoon jamaal.
Dëgg la.
Ci lañ ci barkeeloo sootu Yuusuf, am na nu ñu koy liggéeyee, am na nu ñu koy booleel. Insha allahu rabbi képp ko jëfandikoo, doomu aadama yi góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daan la sopp.
Dëgg la.
Insha allah rabbi.
Bayre place danga koy def?
Waaw, bayre place am na. Bayre place dañuy def bayre place. Dañuy def bayre kër, dañuy def bayre mbooloo, dañuy def bayre jigéen pour boo bëggee jigéen ñu sopp la. Ba tey bu dee góor Yàlla bu bëgg jigéen ñu sopp ko, moom it dañ koy def. Bu dee jigéen bu bëgg góor ñu sopp ko, topp ko, mu gaaw am borom kër, loolu it dañ koy def. Xeeti bayre yëpp la ñuy def, bàyyiwuñ benn.
Bu dee jigéen gi bëgg borom kër, si ñaata jour ngeen ko mën a àpp?
Waaw, bu dee jigéen bu bëgg borom kër moom, maanaam amul ay suur yu ni jàpp. Dañuy wakkiilu ci Yàlla, ñaan ci Yàlla, defal ko ay cangaay. Bu fekkente ne xool nag ba xam ne amul lu koy gàllankoor, amul lenn lu koy yàqal. Ndax am na ñoo xam si dañ leen a tëj, yàqal leen ba duñ mën a sëy, ku ñëw du leen takk. Am na ñoo xam si far rab moo ne ci seen jëmm ji. Góor gu ñëw bëgg leen wax ba d'accord, doo ko gisaat. Am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Loolu buñ ko xoolee ba noppi, am nañ ci ay suraat yu ñuy barkeeloo. Bu ñu defaree saafara bi ba noppi, das koy booleeg fuddan. Leen lii koy fuddanoo boole ko saafara si, leen lii mu koy sangoo. Insha allah rek balaa yàgg dana dégg alxayri.
Incha allah.
Insha allah.
Ñu ñëw nag ci wàllu nopp.
Waaw, bu dee wàllum noob moom, dafa nekk loo xam ne si lu xaw a doy waar la.
Waaw.
Tey lu xaw a yéeme la. Tey jamono ji dafa yàqu yàqu goo xam ne si du ma koy gaaw a def.
Dëgg la.
Ñaare ñu yëngu ci buumu sëy rek, ñu nekk ci buumu sëy laa ëpp ci lu ma koy defal. Ndax xale yu góor yi léegi dañ gis benn soxna rek, sopp ko rek, bëgg koo fawee, dem noblu ko ci sëriñ. Bu dee xale ba topp leen.
Dëgg la.
Te loolu dafa nekk bàkkaar boo xam si bàkkaar bu doy waar la, bàkkaar bu yéeme la. Moo tax du ma koy faral di def. Waaye bu dee koo xam dafa nekk ci buumu sëy, jigéen buy sëy te ab sëyam neexul, mu bëgg mook borom këram ñu neexoo nekk benn, borom këram déggal ko, loolu it das koy def. Bu dee góor gu nekk soxnaam it te nekkin wa neexut it, boobu itam das koy def, ndax loolu farata la, ndax boole moo gën yàq.
Ah, Baye Malick rek question yi wax dëgg fa Yàlla jaar na yoon. Di Baye Malick Sow, borom xam-xam bu Yàlla baaxal. Léegi dañuy bàyyi nga tàggoo ba beneen semaine incha allah rabbi. Waaw, incha allah.
Kon sëñ Malick,
Nga joxaalal numéro bi rek pour ñi ko soxla incha allah rek mun see jot.
waaw, sama numéro Numéro bi 77 193 28 65, 77 193 28 65.
Numéro yëpp daa mel ni am na WhatsApp.
Waaw, yëpp am na WhatsApp. Tigo bi am na WhatsApp, 76 la, 593 73 51, 76 593 73 51. Ku ci woo mën ngay jot. Kon ñoo ngi sant yéen waa Gounass TV, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan ci barke Alxuraan, barke Seydina Muhammad, seen site bi Yàlla nekk ay télé yi télé.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraan.
Amiin.
Barke yonent bi.
Amiin.
Di la sant, di la gërëm, di la ñaanal ci saayir baatin.
Voilà.
Jërëjëf.
Amiin. Ate noonu la dem demee chaque jour rek ak borom xam-xam. Tey sëñ Malick Sow leen seet si woon, ku Yàlla baaxal, di ko ziar, di wax nag beneen semaine incha allah rek ci moom la waat. Jaajëf, bëggee nañ leen waa internet Gounass TV. Jaajëf.